Hello guys, comment vous allez? J'espère que xàmmee ngeen ma. Man la Chacha. Tey nag dama dellu si waat ndax dama jëloon congé defar yaram bi. Xanaa gisoo leen ni ma moolee nii, teint bi gën a génn. Waaw, tey dama ñëwoon fii si studio Wéeruwaay, fekk fii suñu animateur bu baax bi, Leuz, la damel de sa génération, le star. Ma fekk muy enregistré lu graaw loo xamante ne bu génnee off ñëpp ay kontaan, dina def buzz. Leuz, loo nekk?
Maa ngi nii rek, siyaar naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, mbaa yaa ngi cool.
Leuz, xool nga ma, namoon nga ma.
Namoon naa la de.
Ah, xanaa gisoo ni moom moolee teint bi gën a génn quand même.
Loolu dinaa ko xool hors antenne, mais pas léegi.
Ah, yow mii. Waa Leuz, man dafa am benn affaire bu ma jaaxal muy Njolli. Njolli, est-ce que moom ñi nekk fi di daggal nit ñi ndey, di wax du n'importe quoi, est-ce que dañ moom daf ñoo jënd wala daf ñoo luye wala qu'est-ce qui se passe?
Avant tout, maa ngi nuyu internet yi ñuy seetaan ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, lépp loo gis lu nekk rek, éducation de base da ciy baax. Doomu aadama soo amul kilifa, lu la neex defal.
Waa léegi moom daggal ndey yi muy daggal nit ñi moom lan la?
Moom laa lay wax rek, maanaam ñàkk kilifa. Parce que tey doo am kilifa bu baax ngay nekk ci réseaux sociaux yi naan da ngay saaga nit yi ndey, xam nga, di wuli paane secret jàmbur yi, diw tëdd naag diw, genre affaire yooyu noonu.
Léegi moom man li ma jaaxal moom, góor jigéen biñ koy waxal, yow loolu la si xam?
Waaw, mais ngóor jigéen weesuwul amoo kilifa. Nit ko soo amul kilifa rek, yow mbala nga, xaj sax moo la gën. Moom ngóor jigéen bi sax dafa ndaw ci moom, que ni moom ngóor jigéen la, loolu dafa ndaw ci moom. Comprendre moo beneen doomu xaram jooju noonu nekk Mbour, xaw ma, je ne sais pas nu mu tudd, xaw ma Jolli, xaw ma, je ne sais pas, xam nga, Jolli la ak Adamo, ñoom ñooy saagante. Am na yenn yoo xam ne si ça se fait pas. Gis nga, dëkk bi dañoo toll foo xamante si nii, gis nga, sunu borom daf ñoo mere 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 boo xamante si nii moo tax mu fi wàcce ay balaa rek.
Waaye léegi ñoom ñaar ñooñu, kan moo si gën a ñàkk fayda wala kan moo si gën a doon benn doomu xaram boo xam ne kii di saaga, kii di tontu?
Xam nga, doomu xaram weesuwul kenn naan dinaa arwatam sa lii ndey, kenn naan ko dinaa saxew sa lii ndey, genre affaire. Merci beaucoup. Affaire ça c'est de la bordel. Ñoom ñaar ñëpp a yem àtte, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem même pied d'égalité. Ay ngóor jigéen la ñoom ñaar ñëpp. Ku ci nekk naan ay yow ngóor jigéen di, ñoom ñaar ñëpp ay ngóor jigéen lañ parce que amuñu kilifa.
Waaye léegi ñu génn foofu, man boobu intéressé wu ma. Xam bu ma intéressé, iPhone 12. Ay iPhone 12, Leuz, iPhone 12 a ngi toj dëkk bi de.
Moo ngi tojati dëkk bi ngay wax.
Laay, mais Leuz, yëg nga xale bu jigéen bi ñu caxat caxatee, xale bu jigéen ñu fowee ndax iPhone 12 mu jaare fa, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin. Non, kooku amul, yal na ko Yàlla yërëm, ndax kooku mawti reyu ko, kooku mawti reyu ko. Parce que gis nga, jigéen da ngay yemale say bëgg-bëgg. Am na yenn yoo xamante si ça se fait pas. Yow naka la góor di ñëwee naan la kaay ma jox la iPhone tëdd ak yow, sakatuma ngay tëdd ak ñoo xam ne si ni 12 góor ngir rek iPhone 12, 12 góor, mais attends, 12 góor, jigéen jigéen.
Ah, moo ma jaaxal. Mais
Jigéen te moom xale la, moom elle a 17 ans. Yow nga tëdd koo xam ne ay 12 góor, ku ci nekk ak sa pointure, kooku malaa ko mooti rey ko. Kooku ay bagages yu rëy ko rey. Nañ waxante dëgg, jàlla ci leneen.
Ay léegi man boobu buñ ci génnee damay dugg ci Wally Seck. Wally Seck moom man dam xaa naw ndax du defanteeg benn bojo bojo, benn xale. Sidi Diop nag moo nekk mankan kunkan bay defanteeg Wally Seck, moo nga Gàmbi, moom ak Wally, concurrence boobu xat na trop trop trop.
Xam nga, Sénégal dafa am ñoo xamante si ni duñ ñenn ñi duñ wax dëgg, parce que nit ki da ngay xam ka la mën. Wally jamono yi moo fi teg tànk. Kuy jéem a diirante ak moom magg tamit, xëy na da nga bëgg a siiw, bëgg buzz, mais Sidi su toogee moom kese ci kaw lalam, xelam yedd ko, dina xam ni moom Wally du moromam. Takkandeeru Wally sax du moromu Sidi Diop. Donc du coup ñi ñuy introsé ñenn ñi, parce que muy Salaam, dama koy wax, yow Salaam Diallo, kilifa nga, kilifa da ngay def yëfu kilifa. Kilifa, ça ne veut pas dire que ni am nga at bii rek kilifa nga. Kilifteef ci xel la ak ni ngay doxalee. Kilifa da ngay wax dëgg, parce que dëgg. Keroog maa ngi seetaan sa émission ya am ni million, am ni million da la poser question yaak fecckat boobu noonu, xaw ma sax turam, ngeen dégager seen responsabilité. Te yow fii nga ko fii nga ne Wally Seck da lay may xaru tabasi, mais ku lay may xaru tabasi kay, heure dëgg su jotee wax ko.
Léegi yow Leuz, yow yaakaaroon ne Sidi Diop mën na dem, je sais pas, mën na dem ba dab Wally, affaire yooyu noonu, parce que Sidi Diop xale bu tàng la de.
Non, fii àdduna la tey, mbiram Yàlla moo doy waar. Wally Seck bu muy commencé, kenn amutoon yaqin que ni moom fu mu toll nii dina fi agsi. Te bu muy commencé dañu naan day diirante ak mbagg ak Youssou Ndour.
Mais bu mu ko doon def ni ko Sidi Diop di ko defee ni, moom defutoon loolu. Moom instant yi nii joxul Wally Seck gëddëm, joxu respecté wu ko, parce que li muy def nii bokkul ci respect. Comprendre nga? Même bu dee benn jour la sax, Wally Seck amal na ko njëriñ, parce que Wally Seck invite na ko ci concert am ba tàyyi. Mu naan people bi, gars yi, xale bi xale la, mën na woy, bàyyi leen ko xel. Loolu barki de moo ñaay la.
Waaye léegi yow jàppoo ni ñoom ñaar tase biñ tase fee si Gàmbi, ñoom ñaar ñëpp ñu na faa tëggandoo concert, loolu yow duñ dem, nga yaakaar ni duñ dem Gàmbi?
Loolu defetu Sidi Diop la. Loolu defetu Sidi Diop la. Wally Seck xajul Gàmbi.
Léegi yow nga yaakaar ni man ak yow duñ dem Gàmbi?
Dañuy dem.
Ah, man doo fi bàyyi de.
Maa nga ca biir.
Ok, léegi Omaro, man Omaro dama koo fan, est-ce que xam nga loolu?
Noo ko fan?
Non, Omaro dama ko fan woon na yat. Non, dama ko fan, dama xam ne Omaro dama ko fan rek di, dama xam ne dama ko fan rek.
Yow yaa Omaro ya. Waaw, yéen ñaare.
Lu tax ñu yëpp?
Non, léegi yow lan moo tax yow nga fan?
Non, dama xam dama fan Omaro.
Waaw, ci naka ne ma?
Non, Omaro dafa nekk koo xamante ni dafay défendre boppam ba pare da siy boole fële gu mat sëkk nag.
Waaw, man Omaro, gis nga nit di nga ko fan tey, bu subaa nga weddi ko. Comprendre nga? Mais keroog bu mu amee beneen émission moo ko am di mi ñëw tamit, parce que am di man dama kon am ni waxkatu dëgg la, am ni day wax dëgg. Keroog bu muy défendre mooy ñooñee ñu toj seen kër yi, Omaro naan non non, loolu c'est normal nii, maanaam di jox ñooñu toor bi, genre affaire yooyu noonu quoi. Loolu gis nga Sénégal dëkku Cheikh Ahmadou Bamba la, dëkku El Hadji Malick la, dëkku Baye Niass Kounta, dëkku diine la daal ci gàttal. Am na yenn yoo xam si ni xaju fi. Moom bu doon yaayam jaaykatu caaf la, amutoon li mu am, ñu toj kër yaayam, du toog fi naan loolu noonu c'est normal.
Léegi loo xam si affaire Ndiolé Tall?
Ndiolé Tall mook kan si Sankara xawma. Xam nga Adamo mooy lu ma la wax sànq, Adamo day wuli paane secret jàmbur. Ay Ndiolé Tall tëdd naag kii Sankara Mbaye laal na.
Mais nga yaakaar loolu du dëgg?
Non, ma xam nga tey nit ku nekk fii ku dee ak sa bàmmeel, fii ku dee ak sa bàmmeel, mais comme moom dem na rek ñu bokk ko, ah tamit ah dañ ko dëgg.
Ah, jàppoon ni caxat caxatee na ko.
Ah, Ndiolé Tall tamit neex da bañ.
Ah, neex da bañ, moom dafa mool de.
Jongo bu ne weng wengaaral suy dox kii di baatare ay doom foo Waaw, jeex na, foo jaar loolu day tàng, day tàng, yaa ma gën a xam.
naan gauche droite gauche droite. Léegi yow Leuz, ban conseil ngay jox ñi nga xam dañuy def naka su dul noonu?
Xam nga tey àdduna dafa toll foo xamante si ni ku si nekk war nga toog yeddaat sa bopp. Comprendre nga? Fii kenn dëkku fii, ñun ay missionnaire nañ, suñu mission si jeexee dañuy wuy ji borom bi. Comprendre li ma la wax? Donc conseil bi ma leen di jox mooy que ni bu leen daray àdduna jaral ngeen def loo xamante si ni lu négatif la. Alal jaru ko, succès jaru ko, leneen ak leneen jaru ko. Nit ki looy am, am ko si sa dignité ak sa personnalité. Looy ñàkk aussi, ñàkk ko si sa dignité ak sa personnalité. Voilà, loolu la amoon li ma si doon sànni ci yedd yi. Xam naa sax mënu ma leen a yedd ndax ñenn ñi ay doomeeraam nañ, duñ dégg yedd.
Ah, dégg ngeen ko de, xale bi toj 100% roubé moo ngi nii de. Donc je vous donne rendez-vous bientôt, maa ngi ñëw andi lu bees tàq lu saf sap fii si Wéeruwaay, kon xaar leen ko.